Ñu teg la laaj ak tontu dox sa diggante ak ñoom. Ci nga commencé changer naan ah fi nag juste amu fi. Ndax xam nga wax nga ne wax nga li nga wax ñaaw na, mais agression bi moo gën a ñaaw. Te ñëpp gis nañu nu mu demee woon. Te ba tey yoon waxu ci. Mais est-ce que la nga waxoon ci agression ba sañ nga ko taxaw waxaat ko tey?
Xam nga yow yaa ma njëkkoon a interview.
Waaw, man moom lu am maa ko njëkk a def.
Bi nga ma interview, lu ma wax, nee naa la gëw ma yoon am. Musuma changer version. Yow laa njëkk a waxal après agression bi ci àddina. Interview bu jaar yoon ba bu semaine bu jot naa ko seetaan. Mais dama leen ne gëw ma yoon am.
Waaw.
Léegi ñàkk a gëm boobu, yoon moo ma ko confirmel ka ah sa doute bi dëgg la. Yoon amu fi. Li fi am mooy ku ñu bëgg a téegal ak ku ñu bëgg a téegal.
Dëkk bu amul yoon. Comme ni mu ko waxee. Nee na agressé nañ ko. Ñu gis vidéo yi.
Menace à mort.
Menacé ko.
Vidéo filmé, ñi ko def
vidéo ko. Neen ñi ko def ñu ngi dund, toxuwuñu. Kenn amul ba tey. Est-ce que woowaat nañ ko sax wala dañ ko naka classé sans suite? Xam nga loolu booba tey waxu ci. Léegi mu ne ci bi nga amee ay kàddu yoo xam ne wax na ko, dañ cee teg ay bés rek ñu téye ko. Léegi dëkk bu amul yoon tey, bu nit demee nga nekk citoyen sénégalais, moom sax du sénégalais à 100%, dafa tax gambien. Te yal nañ leen dóor ci match bii di ñëw. Si kanam la léegi. Léegi bu fekkee réew mi toll noonu, yow xalaat amatoo confiance ci sa justice. Lu bari loolu moo waral ñuy gàddaay di génn Sénégal.
Non, ma dëggal la dara, maanaam mbiru Sonko, bu fekkoon ne nit ñi wóolu leen justice, nit ñi ñoo koy fekk këram na ko jugal wuyu ci. Sonko moomuñu, du suñ ndey, du suñ baay, fayul suñ école, gàdduwuñu. Ni mu yoree këram lañ yoree suñ këram, te ñun employé nañ ay nit. Sonko gënul ñu dara ci réew mi. Mais nag nit ñi ñoo wóolul justice bi, nit ñi ñoo maanaam justice bi nit ñi war a servir ñoo gëm ne dañ koy jaay doole. Nit ñooñu ñoo gëm ne mbiri Adji Sarr complot la. Tàllalal micro trottoir nga laaj sénégalais. Xam nga mbiri Adji Sarr xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg, fekkewu ma ko. Mais man beneen gëm-gëm laa ci am. Mais li ëpp ci nit ñi gëmuñ ko. Mbiri Mame Mbaye Niang, rapport am na, nit ki juum ci benn moom, ndax jar na yóbbu yoon? Mame Mbaye Niang doomi jullit la. Bàyyam nit ku baax la, moom jullit la. Waa ndax gëm nga ne jullit bu gëm Yàlla xolam war na xat ba du jéggale moo bu ndaw? Am na lu ci laxasu. Mooy kii suma wujj la, dama koy sëlmal du set. Ñun ñëpp xam neen li xew ah. Maanaam am audacité wax ko ak noppee ko moo ko am.
Mais Ahmed.
Donc tey Sonko loolu mu def moo ko arrangé. Man de su doon suma doom dama koy encouragé ne ko jàppal foofu mu dëgër, bu ci jàpp tëdd kaso de, te kaso gëlee ba gis. Kuñ fa tëj fàtte la.
Mais xale yi Loru nag, xale yi nga xam ne dañ ciy loru, ñu jàpp leen ci tëj ci kaso bi.
Non, ñoom ñoo bëgg a loru. Man gis naa kuñ tëj kaso ngir Sonko, ma gis ko mu doon taalibe bàyyi, doon ko baax, ma bëgg ko jegal ko suma bopp, di waxtaan ak moom ba jëndal ko ay téere. Ma xàcc ko, ma ne ko yow sa tëj bi rëccu woo ko? Mu ne ma déedéet. Te su Sonko fal woon def lu raw lii ñu tëjaat. Moom dafa fier ci liñ ko tëjee kaso.
Ñaata kii la fa def, ñaata weer?
Moom def na fa 8 mois, def na fa 8 mois. Mais ba tey 8 mois yi mu ngi fier. Man 3 mois may daw pour génn, moom 8 mois mu ngi fier ba tey. Donc tey ñi ànd, xam nga man Sonko bu woote woon ba suba du ma dem, Macky Sall bu woote woon du ma dem, parce que man buur laa, na nooy na niin na sedd, loolu laa xam. Nga woy ma, waxal ma lu baax, ma teral la, man méttiwu ma. Mais ku woote woon mars du ma dem. Li nga mën a woote mooy jigéen ñi rafet neen kaay tànn, xaalis a ngi kaay jël, ñor na kaay lekk, lii ku ko woote ma wuy la. Mais lu dul lii dew ma rang sax pour ziyaare sëriñ mënu ma ko.
Mais boo nekkee ci dëkk, ay xew-xew dafa am, ñu woote pour lan? Pour réew moom mën a jëm kanam. Macky Sall bu ko wootee wala Sonko bu ko wootee, yow doo ci dem?
Non, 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 parce que Non,
luy avancé loo réew mi nga nekk. Parce que bu réew mi bu amee problème, yow da ngay am problème ndax yaa ngi ci réew.
Non, Man du ma dem parce que dama gis lu ko ëpp solo te mosuñ koo xeex.
Mooy lan?
Musuma gis Sonko dajaloo wala opposition yi ne injustice ñi ñu tëj ci kaso bi te du dëgg du yoon, amuñ ku leen faral, nañ leen leen dimbali.
Mais Ahmed,
Loolu la ñu woote.
Loolu la ñuy woote.
Non, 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 xaaral, xaaral, déglul bu baax. Mais gis naa leen bi ñu jàppee Mame Diarra Fam ñu seeti waa këram. Gis naa leen bi ñu jàppee Ahmed Aïdara ñu seeti waa këram. Ana xale bi amul tur te nekk ci kaso gi ngir ñoom?
Mais waxoo léegi ni Sonko ñëw na
Ana ki nga xam ne
Mais quand même.
Ñim xam la ñim xam Ñim xam la seet si, mais am na ñu am problème.
si ñëw na seet si leen. Mais ñooñu Pastef lañ nekk.
Non, xaaral, ñim xam seet si na leen, defal na leen teranga, seede naa ko. Mais bul fàtte ne am na kuñ tëj kaso ngir Sonko te musta gisee Sonko. Bul fàtte ne tey valeuru Sénégal ni mu pexe ñu ngi joxe ay carte caga. Ndax waruñoo dimbale jigéen ñi bañ génn ci cagatu, ñu am leneen lu ko gën, ndax jigéen dafa am valeur. Xeex yii moom ku ci woote mën naa ñëw, mais liste bi duggut ak dañuy jàll, lii la ñuy xeex, ay Sonko leen woo bu mu wuy ji, bu mu dugg kaso, bokkuma ci. Mais tey am na yenn xeex yoo xam ne bu ma xoolee gis ne yow mi koy woote du sa intérêt. Xam nga xeex sa intérêt tuddee ko réew mi ak intérêt réew mi du benn. Du benn de. Tey xeex boobu dama koy bàyyee ñi gëm politique gu Sonko, gëm Pastef, neen dem.
Suñ ma rombee nii mar, ma may leen ndox ñu dem, mais man dew ma bokkuma.
Boo gëmul politique gu Sonko, politique gu kan nga gëm ci réew mi?
Wax dëgg Yàlla, déedéet, gëw ma ko. Man ku may àndal ci politique dama ci gis suma intérêt. Su ma ko gisul du ma dem.
Nitu intérêt.
Nitu intérêt.
Man nitu intérêt à 100 %.
Bu la Macky Sall woowoon, di nga ko wujji tey?
Léegi nii kay, man ma baal ko injustice ba yëpp.
Kon yow nit xaalis moom ngay jaamu.
Non, pas xaalis, yaa tudd xaalis, intérêt laa wax.
Waaw, intérêt bi moom Kër, oto, xaalis, jigéen.
Intérêt la.
Non, Pourquoi intérêt bi ngeen limité ko ci xaalis tamit?
Non, mais parce que bu ñu la woon jox la benn chèque bu dëgër, da ngay noppi.
Yaa wax sec, intérêt laa wax.
Waaw, mais chèque bi xaalis Xaalis mooy intérêt bi.
Buñ la woon jox la villa.
Jox la.
Villa wala oto wala donte am ko.
Non, man suma intérêt, xam nga man soo xamee nguur ni ma ko xamee, li gën a tuuti ci lu président war a jox mooy jox la xaalis. Xaaruma Macky ci xaalis. Privilège yi ngay mën a am, mën a maye laa bëgg, mais pas xaalis.
Ndomba tànk daal.
Non, pas ndomba tànk, dafa am yeneen privilège yu nekk ci nguur, dañ koo xam.
Comme
Ah, passeport diplomatique yi yooyu.
Ñu dañoo xam. Non, passeport di man.
Wala marché yu mag yi.
Merci, yaa ngi door a ñëw, yaa ngi door a laal li jege sa li may wax. Intérêt quoi. Mais pas xaalis. Man du ma jàkkaarloo Macky ñaan Man jàppale naa Adama Barrow ba mu gañe te laajuma ko dërëm.
Jox la marché boo xam ne day kii. Waaw, mais jox na la après.
Ah, am naa ci intérêt. Intérêt quoi, maanaam nguur li gën a tuuti mooy xaalis. Non, du ma toppee Macky xaalis. Mais tey Farba Ngom, intérêt bi mu am ci Macky ba doon buur, nga foog ne bëgguma ko. Bëgg naa ko, yooyu laay wax. Bu ko defee ma bàyyi de si saa si kay ma ne ko dóori Kaolack yaa tëji Mame Matar Gueye, baal na la parce que maa ko moom. Ma baal ko.
Mais kon boobaa.
Mais fekk gisuma ci suma intérêt, du ma dem.
Mais am Ahmed, boobaa bu la jàppalee sa intérêt, injustice bi ngay kaas ci ñiy tëj te jaarul ci yoon, da ngay mujj noppi.
Donc bu laajee noppi ma noppi, bu laajee wax ma wax.
Ah, Ahmed tamit.
Mais yow ki la abal bët.
ban Kon yow ban genre nit nga mën a jàppee?
Ouzin, ki la abal bët.
Waaw.
Fi mu bëgg nga xool foofu ngay xool.
Merci, merci, yow dégg nga wax ji.
Mi ngi noonu.
Maanaam tey bu doon weex na dama ko naan tal, ñuul na ma ne.
Mais kon réew mi fan la jëm? Bu dee
Non, fi réew mi jëm moo xam, man fi ma jëm la.
Est-ce que xam nga sa 10 morom yu mel ni yow ñoo yàq dëkk bi?
Ñoo yàq réew mi.
Ah.
Sa 10 morom yu mel ni yow te ñoo yàq dëkk bi.
Nan laa mel?
Déedéet, ñu bëgg mel ni yow bokk. Comme mel amagoo.
Non, nan laa bëgg a mel? Il faut préciser.
Non, tey da nga Waaw, d'accord, ma leeral. Parce que da nga ne tey président Macky Sall su la woowoon jox la lu dëgër, loo xam ne gis waaw, compal la daal nga noppi.
Jox ma intérêt quoi, ma gis suma
Bu waxee weex na nga ne taal, bu ne ñuul na nga ne kukk.
Waaw.
Alors que am na yoo xam ne di nga ko war a mën a dénoncer, mais boo ko dénoncer, lu mu roofoon da koy wocc.
Ok, léegi li ma bëgg a expliquer mooy l'islam bi ma nekk am na ay règlement yu ma d'accordul ak l'islam, mais dama koy gëm te noppi. Man gëwuma góor rek war a takk jigéen te jigéen du takk góor.
Mais l'islam moo ko teg.
Mais damay Noppi, l'islam laa waxuma sa Macky Sall en dehors de ça.
Waaw, li l'islam teg moom dañ ko war a topp parce que loolu mooy yoon.
Mais merci. Léegi pour wan la ne man pour la xam nga l'islam bu ne weex na dama ko daan tal, mais am na lu ma d'accord tam. Tey su ma Yàlla woon audience, dina am yoo xam ne dama koy génnee ci diini ji.
D'accord, kooku yaa ak Yàlla la, mais ñu yem ci yow Macky Sall.
Moom laa la léegi nag Yàlla gën a fort li Macky Sall la. Tey bu ma faloon, bu déggal ma ne bu ma faloon, intérêt bi ma bëgg ci moom, bu ñu toogaat ba ma gis ci suma bopp.
Ku la fal nga jël de.
Bañ a jël, ma ne la léegi-léegi bu ma woon ma bàyyi émission bi nii, allo Macky kaay, damay tekki micro bi dem.
Doo fi génn tant que pare wuñu.
Léegi tey su fekkoon ne gis naa suma intérêt ci moom, mën naa waxal Macky lu baax, lu bon li ma du mooyu ko. Ousmane Sonko mi critique Macky, ngeen foog ne gisul lu baax lu Macky def, mais intérêt nekkul ci wax ko, ndax bu ko waxee ñu bëgg Macky. Faay yi rek lay wax, man tam faay yi lay du mooyu aju ko nii, mel ni gisuma ko di wax yu baax yi. Àdduna nii lay demee. Ah, mais Sonko li muy critique Macky yëpp, maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne xam na lu baax lu Macky def.
Léegi yow bu la Sonko
Mais Macky bu tabaxee teer sax muy daw, mu wax ne xaalis bi dafa bëri, waroon nañ ko def fii. Macky tabax stade mu baax, Afrique di ko ndamoo, mu ne non, non, war nañ koo tabaxee hôpital. C'est ça quoi, li mooy réalité àddina. Man nag maa fi nekkalul ma sàmba nii ma dem, dama am kër, am dépense, am waajur bu ma war a toppatoo, ami doom. Bëgg ci jonga may te jigéen dafa cher. Jigéen ak sëfoom, puudaram, war a nooyal yaram bi ba mu baax, di ko yóbbu di ko jëndali or, xaalis la, àdduna la. Lii laa bëgg a dund parce que xam nga àjjana laa jëm direct.
Ñeenti àjjana.
Foog ma miin viwu àjjana en attendant may dem, mais pas que damay ñëw Macky rey nit ma ne war na ko rey. Non, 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 am na lu ma war a wax, leneen li ma du mooyu ko rek. Comprendre nga?
D'accord.
Nii laay fonctionner quoi. Mais comme awma ci lii seen politique, seen politique, maa ngi ci àndalaa buri gi ak doy waar.
D'accord, am na amul loo si.
Nangul nga ma ko, comprendre nga ma.
Comme ànd na ak yow ci Macky, mais da nga ne àndoo ci politique bu Sonko.
Non, gëmuma politique Sonko.
Tey bu la waa Pastef woowoon am marché yu ñu la jox, di nga ànd ci politique bi?
Non, Pastef amaguñu marché, Fatima.
Amaguñu marché.
Mais bu ñu ko proposé woon, defal ko protocole d'accord.
Non,
Ne ko bu ñu jëlee réew mi jox la, day dem.
Pastef actuellement procès wax la, procès mébét la, procès bëgg la. Amuñ nguur, mënuñoo defar. Moo tax taal ak lakk ak xeex ak xuloo rek ak defante, parce que jotaguñ nguur quand même. Lii mooy dëgg.
Tey buñ la jàppoon jiital la ne la.
Non, Ousmane Sonko moom bu gagné woon réew mi 10 heures, bu ñu ko tegalee am leen ñoo koy bokk. Mais fekk mu ngi doon opposition, man du ma opposé wu. Opposition, opposition, bëgguma loolu.